Nekk na jàmbaar.
Tàccu leen loolu, Lac de Guiers dafa félicité Ada Fass te loolu am solo la.
Waaw, parce que tamit nekk na jàmbaar daal, jàmbaar bu nangoo affronté koo xamante ne pour gars yi jël ko problème la. Waaw, mu nekk affronté bëre moom ci combat boo xamante ne moom sincèrement dama kontaan ci moom.
Waaw, dama bëgg ñu ñëwaat tuuti ci waajtaayu combat bi. Combat bi dafa nekkoon combat boo xam ni Lac de Guiers 2 mun naa ni dañuy woon Géejawaay, Lac de Guiers 2 bu ko Ada Fass daanee fan la jëm. Pression boobu noo ko doon dundee?
Non, man làmb, bon, pression dépassé na ma léegi. Man dootuma amati pression ci làmb parce que champion mu nekk daje naa moom. Tey Yàlla def na ne ñëw nañ, préparé nañ ko nuñ ko, mais préparation yi métti la nag. Parce que tey c'était pas évident que mu war a préparer Ada Fass, xoolaat ñi nekkaat ci kanamam encore. Yaa ngi dégg, mu nekkoon préparation boo xamante ne préparation métti woon na trop.
Métti woon na.
Mais trop sax, wallaay.
Financièrement, physiquement, mentalement, moralement, métti woon na daal.
Non, ci entraînement yi moo taxoon may wax.
Ah oui.
Waaw, buñ nee
Waaw, parce que gis nañu da nga tubaarkàlla doole ji moom, macha Allah.
Waaw, buñ ne doo roof ca waxal ma arrière, mu ñëw teg seen ma lonk ko crochet, loos ba ma crochet ca kaw nag ak ma teg sama loxo bi, loolu moo ko may.
Très bien.
Waaw.
Waaw, loolu moo tax ma ne il faut nga ñëw ci combat bi. Tàccu leen Lac de Guiers 2. Dégg ngeen ni mu décortiquer combat bi, parce que di wax ni nga daanee dafa am solo. Ada, ñu lay félicité, xale nga, mun naan da nga doon passé bac, bac bi échoué na, mais beneen bac a ngi ci sa kanam. Tey Ada, da nga wane ni maa bëgg, maay xale, maay bëgg, maay wuti. Bi nga demee, li nga fa fekk ne nañ doole ji ci Lac de Guiers 2 yor, ak it nee nañu caxabal bi nga dugal, caxabal bi ñorul nga dugal ko, loolu bokk na aussi ci li la déséquilibré.
Waaw père, ñun li ñuy wax mooy lii, man lii sama ndam la. Sama ndam la.
Waaw, dëgg la.
Sama ndam la mooy la kenn mosul bëre moom lii.
Dëgg la, kenn mosu ko ak fii.
Damaa jël sama initiative bopp.
Dëgg la.
Ñëw bëre. Bërekat la. Waaw. Fii la wanee bërekat la.
Dëgg la.
Ndax lu mu ko def yëpp mu génn si. Moo tax ma ne bërekat la. Laa bu jeexee damaa ree.
Ndeysaan.
Mais bërekat la. Mu mën bëre du génn.
Dëgg la.
Ma jëlee tànk bi du génn.
Dëgg la.
Maa jël tànk bi rek mu dox.
Oh, bu mu la yokkee xam naa ci biir kaw nga di oh.
Waaw. Mais maa ngi koy félicité bu baax. Di ne làmb nii la suñu VIP.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañoo war a bëre, bu ñu nekkee si géew dañoo war a bëre, moo nekk ay clé.
Très bien.
Pour suñu ay rakk dis bëre.
Effectivement.
Moo tax ma ñëw bëre. Mënoon naa ñëw taxaw foofu.
Non, non, non.
Léegi ba fajar. Mais damay ñëw jaay làmb ji, lii mooy neexal làmb.
Dëgg la.
C'est le sport.
Oui.
Du wees bu dul làmb.
Et puis bu jeexee jeex na.
Noonu la demee tey, mu ngi nii, ñoo ngi ñëw.
Wallaay, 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 tàccu leen ma ñaari champion yi waay.
Bu baax a baax a baax.
Wallaay, wallaay, lii mooy Sénégal lii.